Président Diomaye sax, renonciation bu mu def à l'endroit de la CEDEAO, muy posture bi nga xamante ni delloo na ko. Peut-être loolu yëpp jàpp nañ ne ci signe rupture bi la bokk.
Signe rupture, waaye signe mandute. Doo bees nag ñu ñëw jox la loo xam ne am na ñu la jiitu ñoo xam ne war nañ ko mën a taxawee. C'est une attitude très salutaire. Mais c'est une attitude aussi buy wane ne le président de la République dafa nekk di jël benn élan, parce qu'il faut pas qu'on oublie que durant sa campagne électorale dafa defoon ay promesses de réforme boo xam ne moom la ñu war a apporter au sein de la CEDEAO. Waaye de du ci ànd moom kese de, moo waral les premiers déplacements dans le cadre de la mise en œuvre de la politique diplomatique, mu dem vers les pays yi nga xam ne ñoo sëkk CEDEAO d'abord, ensuite mu dem vers les pays yi nga xam ne ñoo bokk diwaan bu Afrique. Donc bu doxalee doxalin bu mel noonu, daal di démarqué wu, parce que justement anam bii organisation bi di doxee jamono ji méngoowul ak moom bëgg-bëggam, méngoowul ak ambition yi nga xam ne moom la une CEDEAO du peuple bi nga xam ne moom la ñu bëgg, moom la ñu war a taxawal. Te loolu daf koy permettre effectivement mu jël des distances par rapport ak l'ambition bi ñu war a am, mais mu ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les souverainistes. Bu ko defee ñu mën a proposer les réformes nécessaires yi nga xam ne dinañu mën a fexe ba la CEDEAO nekk une CEDEAO des peuples.
Effectivement. Alors c'est important, Abdou. Ousmane, fi ma bëgg ñu ñëw fa très rapidement mooy li xewoon fële ca camp pénal. Am na rebondissement par rapport ak communiqué bi administration bi def, mais yow en tant que ex-détenu, je crois que di nga mën a comprendre lu bari. Donc bu ñu xoolee version bi nga xamante ni moom la Ibrahima Sall joxe par rapport ak la situation, ak version bi nga xamante ni moom la administration bi joxe. Nga def Waaw.
Ibrahima Sall bu ASRED.
Nga defal ñu benn récap foofu rek par rapport ak ñaari situation yooyu.
Waaw, xam nga man personnellement def naa camp pénal. Donc def naa camp pénal 3 mois en 2019, donc bi nga xam ne ci la ñuy manifester pour li nga xam ne moom mooy courant bu seer bi. Te ñu jàpp ne buntu giri palais yi. Xëy na camp pénal dafa nekk prison boo xamante ne nii ñi ñu fay tëj mooy ñi nga xam ne dañu am ay longue peine. Longue peine yi nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dafa commencé 2 ans, 5 ans, 10 ans, 20 ans, ba sax am na ay perpète ñoo xamante ne nii dañ leen a tëj seen nguuru ngiru dund. Boo demee da nga koy fekk foofu noonu. Donc foofu du mën a bokk souvent ak prison bu mel ni Rebeuss. Prison bu mel ni Rebeuss nga xamante ni ñañ fay denc mooy ñi nga xam ne atteeguñu leen. Donc dañ leen a jàpp, tëj leen provisoirement. Xamaguñ ba xam ñoo def wala defuñu. Donc souvent conditions yi aussi mënul bokk, parce que koo xamante ni nii dafay tëdd 20 ans, waroo ko boole ak koo xam ne day ñëw tëdd benn 3 mois dem. Parce que kii tëdd 20 ans, war nga fexe ba mu nekk si ay conditions yoo xamante ne nii ay conditions yu baax lay doon.
Parce que presque dëkkuwaay la presque.
Merci beaucoup, parce que 20 ans foo ko nar a def, parce que fi nga dëkk. Donc man fekk naa fa benn gaan boo xamante ni bi mu fay dem en 2019 boobu dama ñëw fekk mu def fa 16 ans. 16 ans la def si biir prison bi te bàyyeeguñ ko woon. Diggante bi nag aw ma si moom benn information.
Mais xam
Pam Ndiaye, Pam Ndiaye fa laa ko fekk. Pam Ndiaye koo xamante ni nii parce que 1999 la fa ñëwoon. Bi ma fay dem 2019 fa laa ko fekk. C'est parce que si même année bi lañ ko bàyyi, 2020 bi lañ ko bàyyi, si début 2020 bi lañ ko bàyyi.
Après 20
Donc koo xam ne après 20 ans, koo xam ne depuis 1999 la fa nekkoon.
Ko jàppoon.
Xam nga kooku noonu mënul bokk ak koo xamante ni dafay ñëw tëdd dem. Léegi nag problème bi mooy lan mooy indi problème bi? Problème fouillage. Parce que camp pénal dafa nekk prison boo xamante ni nii li muy am fouillage bëriwul. Parce que pour loolu ma la wax ne la souvent dañ leen defal benn privilège. Léegi nag directeur bees bi nga xam ne moom la ñu fal, muy je pense que Aliou Ciss la bu ma juumul. Parce que ñoom administration bi dafa am lu ñu yàgg a xeex, ndax na ñoom dañu ne mënuñu comprendre administration pénitentiaire di am ñoo xam ne ay inspecteurs lañ nekk ci biir administration bi, mais à chaque fois rek ñi ñu fay fal pour ñu jiite administration mooy ñi nga xam ne ay colonel gendarmerie la ñuy doon. Léegi nag bi président Bassirou Diomaye ñëwee indi fa koo xamante ni nii inspecteur la, jóge ci biir li nga xamante ni moom mooy corps administration pénitentiaire. Kon déjà am na benn révolution boo xamante ni nii le président de la République def na ko. Donc mu def mu doon loo xam ne ñun bi ñu ko defee, donc dañu génn ñu tàcc ko, ñu rafetlu ko. Léegi nag bi ñu waxee ne dañuy def fouillage, xëy na détenus yi aussi ñi ngi ci tabaski la ñu jugee. Donc bu ñu ñëwee bëgg a def fouillage ci loo xamante ne nii xëy na ñoom seen ay lekku tabaski ma nga fa. Donc seen ay yére ma nga fa, ñu ñëw jaxase yére yi, jaxase bagage yi.
Donc lépp ne dañuy def benn fouillage boo xam ne fouillage bi lan la ñuy seet? Muy yàmba. Lan la ñuy seet? Muy téléphone. Parce que sax au début nekkul woon problème mu téléphone, mais problème mu yàmba bi la woon. Parce que loolu moo taxoon ñu doon fouiller. Parce que camp pénal dafa nekk prison boo xamante ni comme yeneen prison yi, comme Rebeuss. Donc chaque fois da nga fay gis yàmba bi. Te pourtant détenu ya fa nekk, ñoom demuñu, dikkuñu, génnuñu, doxuñu seen ay soxla.
Mais loolu mooy la vraie question.
Merci beaucoup. Foofu mooy question bi. Question bi mooy moo tax bi nga xamante ni ñoom def nañu seen communiqué bi. Man personnellement dama bind ma ne man communiqué bi nii gisuma benn sens boo xam ne communiqué bi am na ko. Parce que communiqué bi lan nga siy jàng? Mooy ay menaces, ay téléphones yi nga xam ne ñoom ñoo filmer ci biir prison bi, dinañ def enquête pour jàpp téléphone yi. Ñoom d'abord question bi ñu waroon a poser d'abord mooy lan moo tax téléphone yooyu dugg fi ak lan moo fa dugal téléphone. Avant ngay jàpp ki nga xam ne moom moo filmer, da ngay jàpp d'abord ki nga xam ne moom moo dugal téléphone yi. Te bu yàggul dara jàppoon nañu benn garde boo xamante ni nii affaire yàmbaa la doon jaay. Bi ñu ko jàppee nar ko dàq, après ay négociation am, ñu mujj bàyyiwaat ko fa. Maanaam détenu mënul dugal yàmbaa ci biir prison, c'est impossible. Parce que yow dañ la tëj ci benn néeg. Yow boo xëyee dañ lay tëj cour, parce que comme Rebeuss ak camp pénal bokkuñu ni ñuy génnee cour, parce que bu dee Rebeuss tey boo génnee 9h ba midi, donc suba ngay génnaat 15h ba 17h. Camp pénal nag, comme que prison boo xam ne longue peine la, bu ñu xëyee 9h dañ leen di tëjji ba 17h ñu dugal la. Waaw, mais koo xamante ni 9h la lay tëjji, yow cour bi ñu la tëj déjà, cour boobu yow doo ko génn. Boo fa génnee fan nga dem? Infirmerie nga dem wala nga dem woote ji téléphone, maanaam mooy unité yi ngay jënd pour mën a woote téléphone. Kon kooku déjà amul sax accès ci porte bi. Léegi kooku noonu nan lay dugalee yàmbaa ci biir prison bi? Nan lay dugalee téléphone ci biir prison bi? Parce que problème bi, wax ji yëpp mooy yàlla corruption ci biir prison yi. Corruption bi mooy benn garde ngay gis benn laxasu yàmbaa boo xam ne xëy na 1000 francs koy jëndee, boo ko joxee 5000 francs mu indil la ko. Benn téléphone boo xamante ni nii xëy na marché Thiaroye yi boo fa àggee am ko ci 25 000 francs, boo ko joxee 50 000 francs mu indil la ko. Après mu indil la, dugal la ay puces ngay woote. Aussi tamit dafa am loo xamante ni faaw ñu leeral ko, mooy image bi nga xamante ni, parce que man en tant que RTS, télévision nationale, image bi nga xam ne moom la ñu génne ci ay téléphones yu ñu jàpp, image, je pense que ñu bëree bëri gis nañu ko. Ranger la ay téléphone, merci beaucoup, ranger la téléphone yi, ranger la xaalis boobu. Il faut aussi ñu leeral nit ñi que ne en tout cas man information néew ma moo wóor wala wóorul, mais information yi nga xamante ni am naa ko. Image yooyu noonu di image yu bees, mais ay image yu 2011 la woon, 2012. Moom la ñu jël ñu wanewaat image yooyu noonu comme si que image yi 24 heures après bi affaire bi amee la, te tel n'est pas le cas, image yi demewul noonu. Loolu aussi tamit ñoom war nañu moytu di dugg ci manipulation boobu nga xam ne ñi ngi koy def pour wane ne voilà affaire bi mu amee jàpp nañ lii pour lan, pour suul coow bi nga xam ne moom moo am ci biir prison bi. Je pense que loolu wax dëgg Yàlla pour man bokkul ci professionnalisme.
Su ma la déggee en tant que détenu, su ma la déggee carrément, da nga jàpp ni mbir mi ci garde yi rek la mun a xewee et que mënul xewee ci prisonniers yi.
Waaw, non, mais yamba buñ jàpp, xëy na parfois donc prisonnier dugal ko fa, mais bu ma la waxee anam bi nga xam ne moom la ñuy, parce que prison yëpp nag, muy Rebeuss, muy camp pénal, muy camp pénal, dafa am foo xam ne foofu la ñuy tuddee censure. Censure bi lan mooy seen liggéey? Mooy bépp colis boo xamante ni ñëw na, muy meew, muy saabu, muy omo, muy lu mu mën di doon, muy boolu añ. Bu fekkee boolu añ la, am na garde boo xam ne moom mooy toog, am na benn genre weñ, benn fourchette bu ñu yor, dañ koy dugal ci biir bool bi. Ñu jeqati ko ba nga xamante ni déjà yow sax souvent lekk bi buñ la ko joxee, yow bu sa xel ne kiiwul dëgg-dëgg, mën nga ko seexloo lekk, parce que lekk bi ni muy jaxasoo. Maanaam buñ ñëwee teg jën yi, ranger lépp ba mu jekk, dañ koy bu ñuy fuuy, buñ koy censuré, dañ koy jaxase ba mu jaxasoo. Kon kooku xam nga ne bu fekkee lu ñu tere dafa nekk, mënu ko jàpp. Am na ñoo xam ne dañ naan puce yi dañ koy jël dugal ko si ay pomme ak day jël téléphone yi dugal ko si xaw ma si ay ginaar rek. C'est parce que pour man loolu lépp du loo xam ne moom moo yenu maanaa, nañ waxante dëgg. Xëy na nag parfois nag ay nit kese lañ, ay nit kese lañ, souvent dara mën naa rëcc jàll si biir colis yi te ñoom duñ ko xam. Mais nag ñoom am nañ ci part de responsabilité bu ginnaaw bi nga xamante ni nii jàpp nañ fa yàmbaa ak ay téléphone. Garde yi aussi dañ ci am responsabilité bu rëy. Boo xamante ni li ëpp si yàmbaa boobu garde yi lay jaar pour dugg si biir prison bi, téléphone si garde yi lay jaar pour dugg si biir prison bi. Kon bu ñu jël lépp rek ñu xëcc ñu xëppaat ko si ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi. Aussi façon bi nga xam ne moom lañ defee fouillage bi, mais vidéo yi mi ngi tasaaroo si internet bi. Gis nga ay vidéo yoo xamante ni nii si biir chambre yi ñu nekk.
Mais xam nga vidéo yi aussi yow loolu c'est interdit déjà.
Non.
Amoo droit di filmer ci biir prison.
Non, loolu données personnelles la.
Voilà.
Loolu kenn amul droit filmer ko. Mais aussi tamit xëy na ñoom détenu yi li tax ñu jël risque pour filmer ko, pour wan Parce que tey jii nii, bu fekkoon ne vidéo yooyu génnutoon, ñu ñëw rek nañu ah, camp pénal kat, donc détenu yi dañ doon xeex ak garde yi. Ñoom bu leen neexee, version bu leen neex mën nañ ko waxee. Ñu ne nii la demee te fekk na demewul noonu. Mais xëy na détenu yi ñoom, pour wan opinion nationale et internationale kane leen affaire bi kat, réalité bi fi xew lii la, nii la demee, lii moo indi coow li. C'est parce que xëy na loolu moo tax ñoom ñu filmer ko. Parce que tey jii boo demee si yow, imagine toi benn néeg boo xam ne plus de 200 personnes ñoo fa nekk. Nga am kiiwu jël gaz lacrymogène, nga tàbbal ko si biir néeg boobu noonu. Est-ce que yaa ngi imaginer nan la war a demee? Yow fekk nga manifestation yi, daan nga couvrir. Benn lacrymogène bu ñu ko sànni woon fii si mbedd mi, dalay fekk si ba fii. Waaye léegi nag, imagine toi yow nga jël néeg boo xamante ne nii plus de 200 personnes ñoo fa nekk, nga jël lacrymogène sànni ko si biir néeg bi. Imagine toi loolu nan la war a demee. Pour man déjà loolu rek dafa bokkul si wàllu du loo xamante ni nii. Donc sàmm na ak yelleefu doomu aadama. Parce que dëgg la, prisonnier dañ ko tëj, xëy na moo def, xëy na mu njuumte, xëy na deful, mais kooku aussi dafa am ak yelleef yoo xamante ni daf ko am te dañ ko war a respecter, dañ ko war a sàmm. Parce que Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni nii dañu signé ay convention si Nations Unies, ay internationales yoo xamante ni pour respecter ak yelleefu détenu yi. Léegi nag il faut ñu respecter ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi, xam ne dañu leen a tëj foofu noonu, dañ leen a dénk ñoom garde yi ne leen xoolal leen ñu ko. Waxuñu la nga dóor, waxuñu la nga tàppaas ko, waxuñu la nga def ko dara loo xamante ni daf koy metti. Aussi ministre de la Justice dem na fa, wax dëgg Yàlla, mu nekk acte boo xam ne dañ koy rafetlu. Mais nag il faut aussi ñuy leeral nit ñi ne leen li am camp pénal du si jour bi ñu ko yëgee jour boobu la am. 3 jours avant coow yu mel noonu dafa commencé woon jóge, ñu xaw ko négliger ba coow li toll foofu noonu. Ba détenu yi Mais seen ay matelas yi nga xam ne, waaw, mais ki nga xamante ne nii yow matelas bi nga xam moom nga yaakaar pour tëdd si booy nelaw, mais kooku noonu, imagine toi boo ko demee ba jël di ko taal.
ñuy taal ay seen
Parce que dafa am lu xew lu ñu la teg loo xamante ni attanoo ko. Parce que doo dem ba sa biir néeg nga jël almet di kos sa bagage yi nga xam ne moom moo fa nekk di ko taal. Waxuma nag ne loolu dafa jaadu de, parce que loolu jaaduwul, man dama koy condamner, parce que du ñoom ñoo jënd matelas yi ba koy taal. Parce que dañ leen koo jox pour ñu tëdd, am fu ñu tëdd, parce que ay doomu aadama lañ, parce que dañ leen respecté. Waaye nag am na loo xamante ni souvent bu ko doomu aadama defee, comme mi mel doomu aadama bi takk jël boppam takk buum xaru, wala ki dem ba buntu palais sottewoo essence taal boppam. D'abord doo xool rek ci acte bi mu def, mais lan moo ko def, loolu aussi dafa am solo. Ministre de la Justice aussi ba mu fa demee, selon ñun information yi ñu am en tout cas ci ñenn ñi, mooy duggul sax ci biir détention bi. Fan la yam? Mooy ci bureau bi nga xamante ni mooy bureau chef de cour, wax ak garde yi, wax ak chef de cour bi, wax ak DAP bi, après dem yoonam. C'est parce que loolu aussi c'est pas normal. En tant que ministre, li mu war a def mooy nga dugg ci biir détention bi ak wax ak détenu yi, wax leen lu ñuy dégg, wax leen, defal leen ay promesses yoo xamante ni kat boo fa jugee coow li dina fay. Mais ba tey jii may wax ak yow, depuis problème boobu am, depuis 3 jours, Rebeuss fi nga xam, camp pénal fi nga xamante ni fa la détenu yi nekk, amul courant, benn ventilo tàkku fa. Est-ce que yaa ngi imaginer tàngaay bi ñu nekk nii? Nga couper nit ki courant pour lan? Parce que nee nga da nga koy yar. Mais pour man loolu c'est pas un acte humain. Nit malgré dëgg la mën nga leen a yar, mais pour man moom nañ ko def ci beneen façon. Mais nga couper seen courant, couper seen ndox, tey jii benn ventilo dawul ci fi nga xamante ni moom mooy ci biir chambre yi. C'est parce que loolu nañu sóoraale aussi ban conséquence la mën a jur. Te nag ñi ngi alerter ki nga xam ne moom mooy ministre de la Justice, ne ko li am camp pénal na ci dugal loxoom, mu jug, mu dox ci ay tànku jàmm. Mu dem mu gis détenu yi, gis DAP bi, gis ki nga xam ne moom mooy chef de cour bi, waxtaan ak moom. Bu ko defee jàmm mën a dellusiwaat ci diggante ñi nga xamante ñoom ñooy prisonniers yi ak garde yi, ba leneen bañ fi xew. Sinon nag bu ñu demee ba leneen xew fi, donc bu ñu taxaw benn yoon naan ñu ah, c'est que nii la demee, nii la demee, mais nañu xam ne ñoom dañ ci am part de responsabilité boo xamante ni nii donc war nañ ko layoo ci kanamu Sénégalais yi.
En tout cas c'est important. Abdou, ma bàyyi la nga rebondir foofu d'abord balaa may demaat ci, balaa may relancer waat.
Non, oui, si ci li may.